Momar Ndao, asalaamaaleykum sëñ Ndao.
Asalaamaaleykum Georges, maa ngi nuyu ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew yëpp seen rajo bi.
Yow yaay njiital ASCOSEN, association des consommateurs yu Sénégal. Ma fas yéene ànd ak Mohamed Alimou ci waxtaan wi. Jafe-jafe jamono ni ñu jublu ci koor gi ni benn semaine moo ci des, dañ ko loolu la ñu gën waxtaane, waaye itam du tee ñu waxtaan itam ñu doore koog li lëmbee réew mi ci wàllum accès à la santé ak coow la fës fële ca Louga, hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Yéen consommateurs yi, yéenay défendre usagers yi. Usagers yi nag du ci la ñuy lekk seulement, ndax itam accès à la santé ca la. Noo leen jàngatee la fa xew jamono ji ba kenn mënu faa faju, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy màccu?
Waaw, jërëjëf. D'abord bu ñu premier njëkk a def mooy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo dem ci situation boobu, di wax ne lu regrettable la. Li nga xam ne nag moom moo am mooy grève moom, nit ñi am nañ droit def ko, waaye dafa am lu ñuy wax service minimum, maanaam lépp lu jëm ci xeetu urgence dañ ko war a jël en charge. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la yoon wax. Li am nag ba nga xam ne moom moo am ba am muy jafe-jafe bu métti bi nga xam ne moom lañ gis mooy santé dafa am ñetti problème. Benn bi mi ngi jëm ci infrastructure yi.
Mën ngaa dindi casque yi pour gën a nekk à l'aise.
Maanaam li nga xamante ne bii moom mooy place ya ñuy fajee ak li ñuy wax plateau médical, maanaam matériel ba dafa am problème. Léegi-léeg nga gis ay situation yoo xam ne nit dafa nekk di opérer, courant coupé. Xam nga loolu xel mënu koo daj. Courant coupé te courant amul, ça veut dire que donc système bi nga xam ne moom la ñu war a def pour bu courant coupé courant ñëw, loolu doxut. Te loolu c'est extrêmement grave. Loolu mi ngi jëm ci li nga xamante ne moom mooy gouvernance su secteur de la santé, maanaam nan lañ koy doxalee, ñan lañ ko war a tëralee. Da ngay gis hôpital yoo xam ne lañ fa war a def comme investissement, nañ ko defee jaarul yoon. Lu mel ni hôpital, par exemple hôpital bu mel ni hôpital Diamniadio, nga xam ne foofu suuf sa day yëngu ndax suuf sa marne gonflante la, maanaam boo fa tabaxee lay tëj jaarale woo.
Ban la?
Hôpital de Diamniadio am na ay extension yu ñu fa defoon. Extension yi bañ koy def, tabaxuñ ko tabax ba jaar yoon, ba nga xamante ne bii bu boo fa bi nga fa ñëw biñ koy tabax, chinois yi dañ leen doon reetaan. Bañ ko tabaxee ba pare, matériel yi fa dugal, fissures yi dafa rëy ba matériel yi mënatuñ ko utiliser, lu mel ni ay scanner. Loolu yëpp problème mu gouvernance secteur de la santé la. Li nga xamante ne bi moom moo xew, nga xam ne ñay liggéey, personnel bi, booy xool personnel santé bari na ci ñu ay jàmbaar, waaye personnel la boo xam ne tous les jours ñu ngi grève pour affaire yu prime. Loolu tam problème la. Beneen bi ci nekk mooy conscience bi nga xam ne ak formation. Nit ñu bari dañuy def tey santé pas par vocation, mais dañ koy def parce que dañuy bugg ut liggéey.
Moo fi sës.
Waaw, moo fi sës, wala daal pour daal am payoor.
Am xëy.
Am xëy. Te bu njëkk da nga daan gis nit ñi di jéem a def ay métiers par vocation, waaye léegi loolu presque ba faible na. Su ko defee ki nga xam ne moom nga moom yow engagement bi nga jël pour faj nit ki, bu yuuxoo ñaari yoon sax nga ne dafa réew, maanaam amatoo patience su dékku ki nga xamante ne bi moom mooy ki nga xam ne moom ngay defar. Donc loolu tam day indi ay jafe-jafe. Ce qui veut dire que ñetti ñooñu feebar na. Ñeenteel bi mooy consommateur bi du xam toujours lu xew. Da ngay ñëw ci hôpital, nga ànd ak nit, moom sa yow nga tiit ci nit kooku, jàpp ne urgence la, fekk du urgence lay urgence ka nga xamante ne bi presque waxut, defut dara, yëngatu, defut bruit, wala gisoo dara di génn ci moom, fekk ku ko gën a nekk urgence. Mais bu fekkee yow da ngaa ñëw ci ab hôpital war a faju, ña la war a tatagal waxuñ la ci lan nga nekk, teg la fenn di la xaarloo, yow doo xam lan moom mooy doon sa mujj, parce que xamoo ndax da ngay dund, xamoo ndax da ngay dee, kenn expliqué wu la dara. Boo demee ci hôpital boo xam ne bu réew mu organisé, boo demee lu mel ni France, ndaw si bu lay pikiir sax dalay wax: maa ngi lay pikiir, pikiir bii ma lay pikiir lii lay jëriñ, dina saf tuuti wala dina saf bu baax, wala expliquer. Maanaam su yëkkatee lii dalaa na lii may yëkkati kat dama koy jëmale ci yow, nangam lay def. Fii amul expliquer, dañuy ñëw rek xëcc rek ne la acca sëggal, nga sëgg, ñu pikiir la. Maanaam amul expliquer ci dara. Ce qui fait que donc situation rapport de communication diggante ki nga xam ne moom moo feebar ak ki nga xamante ne bi moom mooy faj day am problème. Beneen bi, da ngay gis ñu nekk ci garde.
C'est vrai, am na ñu bari ñoo xam ne dañuy liggéey liggéey coono. Man benn ouvrier daanu na bi ñuy tabax fii APIX nekkoon. Bi ñu koy tabax, ouvrier bi dafa jógee ci kaw daanu si mur bi, yegg suuf, am traumatisme, am hémorragie, gémmiñ gi di génnee deret. Kenn nangu koo jël. Ma romb gars yi arrêté ma ne kii moom dina ko jël. Ma jël ko effectivement, mais ba ma ko yóbboo, mais damaa mujj yuuxu hôpital principal pour ñu jël ko en charge. Kooku urgence la, dafa daanu troisième étage, dal ci mur, dal ci suuf. Maanaam imaginel tey ji bu fekkoon ne keneen moo ko yóbbu, kon ba léegi kooku waxatuñ ko. Donc ça veut dire que y a un réel problème. Benn ñaareel ba mooy suñu urgence yi dafa am déficit boo xam ne ba léegi moo ci nekk. Maanaam ni ñu war a mën a traiter urgence yi, capacité yeeg yooyu yëpp dafa faible. Am na nag ay efforts yoo xam ne def nañ ko, mais daal booy xool daal kii bi dafa feebar, matériel yi dañoo feebar.
Mais lu jëm ci wàllu ba li xew Louga nii, ba réaction ba nga xamante ne moom la ci personnel de santé bi am ba fas yéene sóobuwaat ci ab yëngu-yëngu, est-ce que ëppul ci réew ma nga xamante ne nit ñi pour ñu faju problème la, ndax day gën doy waar?
Mais bien sûr, mais ñoom nee nañ du looloo tax ñuy yëngu, dañoo amoon seen plan d'action, dañ ko ci raaxaale rek. Waaye bu fekkee ne jafe-jafe am na, ñu ne ñu ngi def enquête bi, ñoom nañ déglu. Su fekkee ñoom am nañ argument et que defuñ dara et que benn problème amul, mais kon bu boobaa ñu jël ko en considération. Mais manquement bi fan la? Gynécologue bi, est-ce que def na liggéeyam normalement ki ko waroon a jël en charge? Kii yi, comment on appelle, agent yi nga xam ne ñoo fa nekk, muy sage-femme yi, est-ce que def nañ seen liggéey normalement? Parce que obligation bi nga xam ne moom la ñu am mooy obligation de moyen. Est-ce que ki nga xam ne mi ngi ñëw di jàmbat, mais da ngay gis jigéen boo xam ne dafa ñëw di matu, mais ñu yëg sa biir bi di bës, yëg sa biir di ko bës. Mais xam nga loolu situation loolu lu yenuwul maanaam. Donc daal war nañoo xoolaat suñ secteur santé.
Momar Ndao.
Ñi formation yeeg yooyu yëpp bari na ay jafe-jafe yoo xam ne war nañ ko xoolaat.
Momar Ndao, wax nga sànq problème d'infrastructure, de ressources humaines, de plateau médical ak des comportements usagers yi. Mais boo koy classé, ban moo gën a feebar sama yow?
Non, yëpp a feebar.
Lan moo nekk l'urgence boo xamante war nañ ko régler nu mu gën a gaawee?
Waaw, gouvernance bi moom am na problème sérieux, parce que bu fekkee ne nee nañ am na hôpital boo xam ne am na koo xam ne ñu ngi koy opérer, courant coupé, ñu taal ay torche, mais y a un problème, ñu taal ay lampe portable. Mais ça veut dire que système ba nga xam ne moom la ñu waroon a def pour que bu courant coupé nga xam ne automatiquement groupe bi doy dox, maintenance yi, affaire yooyu, loolu yëpp dox normal, maanaam le peu de matériel bi nga xam ne mu nga fa nekk ñu maintenir ko normalement, loolu problème de gouvernance la. Beneen bi, bu fekkee ne dañoo jël ab matériel bu toll ne scanner yóbbu ko ci benn foo xam ne foofu lañ ko tabax te tabax ba jaarul yoon, ba tax scanner bi kenn mënu koo utiliser te muy jar ay xaalis bu bare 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 bare, loolu tam problème la.
Mais Momar Ndao, justement loolu dégg naa la ngay ne loolu yëpp war nañ ci def, war nañ def lii, mais en tant que consommateur, yéen normalement war ngeen am peut-être le rapport de force suffisant pour imprimer yéen tamit seen démarche, ngeen ne d'accord leen nu ñuy defee nii. Su boobaa ñu xam ni am nañ ñoom itam du répondant en face pour pousser ñooñu ñu changer nu ñu mel.
Non, bien sûr, lu bari am na ay efforts yu bari yoo xam ne tey jii am na ci kaw, parce que ñun dañoo nekk ay représentants, dañoo am ay représentants ci conseil d'administration hôpitaux yi, di fa wax li ñu fa war a wax, di ko fa xeex, di lijjanti sax ay xaalis di indi pour dimbale ay hôpitaux.
Pourquoi donc ça ne change pas? Pourquoi jàppuñu les ñi ñëw comme des êtres humains ñi bëri? Pourquoi?
Loolu vraiment parce que première chose, formation boo xam ne jaarul yoon, parce que boo xoolee jafe-jafe yi gën a métti, 90 % problème yi ñuy daj ay personnel la yoo xam ne seen niveau de formation dafa faible.
Ñi nekk ci suuf wala ñu nekk ci kaw?
Ñi nekk ci suuf.
Ok.
Parce que ñi nekk ci suuf, par exemple, ci ngay déggee toujours nga dégg jigéen di matu, ñu naan ko waaw, di ko wax ay wax yu ñaaw. Ñooñu du docteur ya. Ay ñu ndaw ñi ñooy wax loolu en général. Docteurs yi en général ñu ci bari dañoo am conscience, mais lu ci bari dañ koy dénk ay ñoo xamante ne bi su jafe-jafe amee ñoom dañuy réer complètement. Parce
Dañ koy dénk, du ñu nangu liggéey wala.
Voilà.
Ñooñu ñoo dul yóbbu.
Maanaam ñële la ñuy bàyyi coono bi, ñooñu la ñuy bàyyi coono bi. Ñi nga xam ne ay stagiaires ak yooyu.
Médecins yi duñu liggéey, dañuy bàyyi xale liggéey bi xale yi.
Exactement, ñu ci bari Xale yi su ko bari bàyyee ñooñu nag, léegi-léegi ñooñu dañuy am jafe-jafe. Des fois bu ñu ooyee médecin bi du ñëw rapidement et cetera. Yooyu yëpp day indi ay problème. Maanaam ña nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo aay bu baax, nga xam ne bu jafe-jafe bu compliqué ñëwee, ñu ci bari duñ nekk foofu, dañ leen di ooy pour ñu ñëw.
Ils ne sont pas là.
Te bu boobaa lu bari day am perte yu bari. Beneen bi ci nekk mooy boo xoolee toujours syndicat yi dañuy grève.
Parce que seen prime, seen kii nangam.
Xaalis la ñuy lijjanti.
Waaw, par très rarement ngay leen di dégg ñu ne non, nañ leen jox matériel bu doy wala nangam nangam. Léegi léegi ñu jàmbaas ko ci, mais nekkul loo xam ne mooy am toujours. Lii gën a am toujours mooy woy am nañ, war nañ am prime, war nañ am gratification, war nañ am lii, war nañ am lii, parce que dañ jàpp ne normalement bu hôpital bi di dox war nañ laa jox benn genre ndàmpaay. Waaye mais hôpital boo xam ne dafa am jafe-jafe pour fonctionner, mais ki nga xam ne moom mooy travailleur bi ne par force nañ ko jox li nga xamante ne bii moom la war a am ci gratification wala ci yu mel noonu. Donc loolu problème day am. Beneen bi ci nekk mooy ñi nga xamante ne bii tey jii ñoom ñooy def formation médecine, il faut que ñu yokk seen formation.
C'est-à-dire?
Maanaam xam nga ki nga xam ne mooy faj moom psychologiquement moo war a tane ki nga xam ne moom mooy ñëw di faju. Mais ki ñëw di faju xamul ndax day dund wala day dee. Su ragalee mais dina tiit, su tiitee dina yuuxu, su yuuxoo dina jaaxle.
Wala famille bi.
Wala famille bi. Su ko defee ñoom dañoo war a am maanaam ab dalu ki nga xam ne bu ñëwee ñàkk dal, ñoom ñu dalal ko. Mais bu fekkee ne yow ki nga xam ne dafa dalul, bu ñëwee yow expliqué woo ko dara, yaa ngi koy xool noppi, ngeen di xoolante seen biir, dañuy tiit nañ na kon kay saye. Su fekkee expliqué nga ko ne ko noo nii nangam nangam nangam, dal ko, dalal ko. Su même bu dee yuuxu, même bu dee daf nga ngaa jàpp ne sax dafa réew, même bu réewoon, exemple, da nga ko war a xëcc ba delloo si ko. Mais da ngay gis koo xam ne day nee naa la day matu, ñu ne ko puusal, mu ne ñu ne dafa bañ. Fekk dafa sonn, mënatul.
Xam naa santé bi moom buñ ci mën nañ cee yendu, mën nañ cee yendu. Ñu wax ci benn semaine moo des diggante tey ak Korité. Daanaka lan mooy situation wu marché bi? Est-ce que le marché est bien approvisionné? Ak itam wàllum njëg yi, ndax njëg yi ñoo gën a sonal askan wi.
Waaw, pour après approvisionnement moom jafe-jafe bi daanaka xëj na après Korité, mais fii ak Korité moom affaire yi am na dina tane. Li nga xam ne moom moo ci nekk mooy njëg yi moo xaw a yéeg, parce que boo xoolee par exemple njëgu diwlin bi dafa xaw a yéeg ba léegi.
Kon wàññi bi pratiquement.
Wàññi nañ ko, après mu yéegaat yéeg boo xam ni niveau bi nga xam ne moom la ñu waroon a def effort ci taxes yi, ministère des finances deful effort bi. Su ministère des finances deful effort bi nga xam ne moom la war a def, maanaam ci bàyyi ay droit yoo xamante ne bi dina tax mu kii tam day am jafe-jafe.
Mais du loolu la ñu waxoon, Momar Ndao, yàggul nii ne woon nañ taxes yëpp dindi nañ leen.
Def na, y a des efforts, y a 67 milliards yoo xam ne génn na pour rien que pour affaire yi prix yi wàcc. Mais ba tey des na. Boo xoolee ci diwlin bi ba léegi effort yi liñ daan dédouané wàññi nañ ko, jógee ko ay 13 millions yóbbu ko ay 4 millions, yooyu yëpp. Mais ba tey am na ay ndesit yu ci des boo xam ne comme fa nga xam ne fa la mbir yi di jógee, muy may ay Indonésie ak yooyu, ñooñu dañoo dem ba léegi seen diwlin dañ ko bëgg a téye ci li nga xamante ne moo jëm seen dëkk, ndax dañoo jaay presque lu ëpp li ñuy soxla, liñ jafe-jafe day am. Kon il faut que effort yooyu itam vraiment ak lu métti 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 métti, il faut que douane vraiment ànd ci ba continuer continuer bañ dem zéro. Loolu mooy li nga xam ne moom jàpp nañ ne bu ñu ko defee dina baax. Beneen bi mooy li jëm ci yeneen produits yi. Xam nga day am toujours rumbulement yokk. Rumbulement yokk mooy bu benn prix yokkee, ñi ci des ñëpp da ngay gis ñi ñuy yokk, da ngay gis dañuy yokk loo xam ne sax presque impact ñëwagul ci moom. Lu koy waral parce que bon, kenn ku nekk day wax ne way léegi yëpp a seer, léegi yëpp a seer, léegi yëpp a seer. Léegi nag rumbulement yokk fu muy gën a amee mooy ci produit yi nga xam ne administré wuñ leen. Li ñu administré wul mooy comme yi nga xam ne lu waay neex jaayee, comme ay jën, ay yàpp, te yooyu yëpp ay produits de première nécessité la yoo xam ne kenn war ko
Mais justement fa laa bëggoon ñëw sax, muy jën geek muy ndawal gi.
Voilà.
Flambée bi c'est extraordinaire.
Exactement.
Léegi lan mooy solution bi pour ñu mën koo encadrer?
Waaw, ñun li ñu waxoon Waaw.
Ndax loolu moom ndawal gi, nag yaa ngi fekk, xar yaa ngi fekk, béy yaa ngi fi.
Exactement, ndawal
lu ñu jéegaani yenn saa yi bitim réew, peut-être période Tabaski.
ndawal Waaw, liy jógee Mali bokk na ci te mu wàññeeku, bokk na ci li yéegal prix. Mais ñun li ñu waxoon mooy dañ ne nañ homologué produit de première nécessité yi mel ni comme par exemple yàpp. Maanaam tey jii xam nga boucher bi bu ñëwee di la jaay kilo yàpp 100 francs exemple, parce que calculer na ne bon bu jëndee par exemple xar bi nangam mu war a am après nangam kilo, kon su ko jaayee 100 francs kilo bi dina ci génn. N'est-ce pas? Ça veut dire que kon moom mi lay jaay au kilo war na mun a jënd au kilo.
Kon pour mu war a mun a jënd au kilo, il faut que ñu wax ne prix au kilo bi nangam la. Mais loolu ba léegi suma mbokku pël yi d'accord uñ loolu, parce que ñun dañ leen wax ne leen léegi il faut ñu trouver benn formule boo xam ne suñ ko defee dinañ jël en charge dépense yi nga xamante ne bii yëpp moo jëm ci li nga xam ne moom mooy yàpp bi ci mala bi, ba nga xam ne mala buy dund suñ koy jaay dañ naan kilo bi nangam lay jar.
Ñu peser ko.
Peser ko ci balance, parce que booy xool ki nga xam ne mooy boucher bi suy jaay kilo nangam, dafa jàpp ne li mala bi nga xam ne moom la fàdd am na nangamu kilo. Par exemple, bu fàddee mala boo xam ne 10 kilos la, mu jëndee ko 10 000 exemple. Bu boobaa day xam ne bu ko jaayee 1000 francs du ci am bénéfice, kon day jéem a seet lu mu ci teg pour génn ci. Mais loolu mu calculer, mais mënu koo def lu may parce que jàpp na ne prix mala bi, poids bi nangam la, parce que sinon du ko mun a calculer. Kon su fekkee boucher bi ci boppam mun na wax ne kon kilo bi nangam la, mais à plus forte raison nag ñu mun koo formaliser, def loo xam ne bu ñu ko defee teefanke bi dina ci gis boppam, kii sàmmkat bi gis ci boppam, Consommateur bi gis ci boppam, maanaam kenn ku nekk di mos te du kenn du xamp, parce que bu kenn xampee rek wala lu problème day am.
consommateur.
Donc lépp loo xam ne produit de première nécessité la, dañ ko war a administrer. Su ko defee ñi koy jaay di ci gis seen bopp, di continuer di ko continuer di jaay, te du am kenn ko spéculer.
Est-ce que la solution peut-être c'est pas l'autosuffisance? Parce que ñu bëri nee nañ au lieu ngay dem jéggaan, il faut se battre en interne nga régler li nu mel.
Dama lay jox exemple rek, soble bi day am sax surproduction, parce que des fois dañ koy muy yàqu, mais taxul njëg yi wàññeeku. Maanaam njëg gi li mu war a jar réellement boo ko calculer si consommateur bi du tolloo ak li nga xam ne moom lañ koy jaay. Dañ koy brader di ko mayee daanaka. Ca tool bi.
125 des fois kilo bi.
Waaw, mais bu fekkee wàññeeku na bu baax noonu ci tool yi, kon wàññeeku boobu war nañ ko yëg ci consommateur bi.
C'est quoi? C'est les intermédiaires wala
Intermédiaires yi la, intermédiaires yi, commerçant yi jekk ci diggante bi la. Mais bu fekkee ne agence de régulation des marchés muy ARM.
Mais est-ce que contrôle bi ci war ñu ngi ko def?
Defuñ ko, loolay problème bi. Su fekkee ay agence de régulation des marchés moom nee na yow baykat bi nangam nga war a jaayee, dafa war a wax yow commerçant bi nangam nga war a jaayee. Comme ça ñi nekk ci digg bi kenn ku nekk di nga mos, waaye doo ëppal. Alors mais bu fekkee da ngaa wax rek ne yow baykat bi nangam ngay jaayee, mais ñi ci des nga seetaan leen, mais kon yow da ngay rey baykat bi ba pare arrangé ñi nga xam ne ñooy intermédiaires yi nga xam ne ñooy yokk prix yi. Donc loolu c'est un problème. Beneen bi mooy nombre de personnel yi nga xam ne moom lañ am ñoom pour mun a def liggéey bi dafa tuuti lool par rapport ak li nga xam ne moom lañ soxla. Ñoo xam ne amuñ 300 agents pour 16 millions wala 17 millions de Sénégalais. Ça y a un problème. Ñun ci biir loolu proposé woon nañ leen ne nañ jël ay xale yu góor comme ni ñuy def agent de proximité yi. Ñoo xam ne dañuy def.
Dana gën a doole sax programme xëyum ndaw ñi.
Voilà, exactement, dana ko, merci, dina dooleel ko. Bu ko defee, comme Sénégalais yi du ñuy boole, ndax suñ leen tegee dara ci boutique bi su seeree dañuy noppi, duñu wax dara, parce que dañuy bañ boutique bi dootu leen lebal. Su ko defee Su ko defee jeunes yooyu dem am liggéey.
C'est un gros problème.
Jërëjëf, jërëjëf Momar Ndao, njiital ASCOSEN, association way jëfandikoo yi, association des consommateurs du Sénégal.